Enrichissement illicite, finalement gisuñu ay commission rogatoire, les comptes de Monaco, lu ne nga def ci Antoine Diome voyagé fii, Aliou Ndao dem fële, gisuñu dara. Ah, soo demee ñu naan non, lii moomu ko, nga jàpp Bibo Khalil Bourgi, jël nga ne appartement yi moo ko moom ba tey. Après nga ne waa léegi d'accord.
Ak li ci Sénégal ñàkk yëpp ci coow loolu.
Ah, man de gis, ah, peut-être suba.
Kon la montagne finalement couché.
Din souris bu ñaaw sax.
Daañu dikkaat ak yow, Demba Thioune. Saa Wolof, ñu ngi lay dalal ci sa jotaay mii di Géewal. D'abord, bala nga nuyoog sa soppe.
Nuyu naa leen, di nuyu ñëpp rek, fast track ko ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy teewlu suñ naataangoo yëpp, nuyu naa leen, di leen jaajëfal, bismillah.
Mais lug bii nag, Saa Wolof nag, man duma la nuyoo noonu bala nga dugg ci waxtaan wi rek noonu de.
Nañ dugg ci waxtaan.
Sama xel am na ci ñu mu dem, mu bëgguma tudd tur.
Mana de, man ceddo bee de la yaakaar mana.
Alors Saa Wolof, fii Demba Thioune daanele, teewlu nga question bi nga xam ne moom lañ ubbee jotaay waxtaan bi, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, problème mu Sénégal, sénégalais yi la d'abord. Fal ku mel ni Macky Sall ba pare bàyyi woon ko muy fooyee réew mi, te ñi waroon ne déet jóguñu. Biñ ci maaree nag, bi mu ko naree tollantiwaat, nar ko def ñetteel bi la ñu taxaw ne ko déet. Li ñu taxawee ne ci bi mu koy def Ousmane Sonko, ñu ne déet. Bu ñu ko defoon ci Karim Wade, du ñu am jafe-jafe yi. Maanaam retournement de la situation dafay am, parce que Bibo Bourgi dafa mujj porter plainte Sénégal tribunal arbitraire. 237 lañ ko doon toppee comme ni ñuy toppee moom, moo mujj di ñu toppee 168. Pour nga xam ne léegi léegi wala léegi Sénégal mooy topp Bibo, léegi Bibo moo ñuy topp. Fii la ñu Macky Sall yóbbu, politiser lépp muy cas bi. Avant sax ngay wax CREI yi, dafa njëkk a wax li ñuy njëkk fi njëkk sa Macky Sall njëkk a defee haute trahison, ma koy wax fii, muy rapport de présentation Petrotim. Pour lan? Karim Wade dafa am benn këru liggéeyukaay gu ñuy wax Tullow Oil. Ñoom dañu am lanteeg Sénégal bi nga xamee ne encore Samuel boobu, Samuel mi ngi fi nekkoon ministre de l'énergie ak yooyu. Dajante xuy kamaj di am, Abdoulaye Wade jële fii Samuel andi Karim Wade. Ci li Karim Wade di régler bokk na ci wàllu énergie mais ak mine ak yooyu. Mu ne gis Tullow Oil ne leen seen seet bi yàgg na, léegi dañ leen di sax àppal, te sax du ngeen ci yem, da ngeen di joxe bonus de signature, muy loo xam ne jaaduwut, parce que code 98 depuis boobu lañ ko far ci code pétrolier Sénégal, parce que Abdou Diouf dafa namoon a rendre Sénégal attractif. Maanaam léegi bokkul comme sous Senghor nga xam ne ni mu demee woon, da doon laaj bonus de signature. Mais bu ñëwee ba ci code 98 bi, dafa naan léegi bonus de signature bi dindi nañ. Kon bu ko Karim Wade laajee, waru ko laaj. Mais comme laaj na leen ko, ñu joxe ko. Mais biñ seetee app bi mu leen joxoon jot, mu jël mbir mi jox ko Petrotim. Dañanteeg régime bi changé. Ndawal Petrotim ku ñuy wax soxna suñuy wax Awa Ndongo, moom moo jël li ñuy wax bataaxalu jàmbat, une lettre de dénonciation, jébbal Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye moomee yegge ko Macky. Comme Macky xiifoon na waa Karim Wade, parce que looloo waral CREI ak leneen ak leneen. Ginnaaw ba mu xoolee annonce yi, xaj na la mu doon wax étant nekk assemblée, xaj na loolu mujjul mën a antu. Karim def na OCI wala defut, en tout cas li ci génnoon comme Latif Coulibaly ak yenn journalistes yi fi nekkoon bari na, mais taxul mu mën a gis lu mu ko toppee. Mais nee na booba dal naa ci, daal di jël IGE xiirtal leen ci nag ministère boobu Karim Wade jiite. Jamono boobu soxna Nafi Ngom Keïta, Ndeye Fadilou moo leen jiite woon.
Dëgg.
Bi ñu lañ ba tee gisuñu ne bonus de signature boobu waru ko laal, mais jël na ko, mais du lu mu versé ci compte boppam wala dara, mi ngi ci compte Petrosen, muy l'autorité contractant. Waaye ñu ñëw ne Macky Sall gisuñ ne laal na ko, waaye société bii mu jox mbir mi di Petrotim amul dayo bi, amul maqaama bi, maanaam mënu ko def. Kon ginnaaw njiitu réew ma woon jotut a promulguer mbir mi, kon yow bu ñëwee bul ko promulguer. Macky Sall daf ko promulguer, muy li ñuy wax conflit d'intérêt am na fa sarakang ca, parce que lëngoo na ak Frank Timis, délit initié ak loo ci mën a wax mi ngi foofu. Mais commencé, mais ñu jékki-jékki ñëwal ñu ci CREI yi, topp ci 25 personnes, dont Samuel Amète Sarr ak ñeneen ak ñeneen, Omar Sarr ak ñooñu. Ci ni ngeen ko waxee. Jël ay moomeel yoo xam ne ñeneen i nit ñoo ne ñoo ko moom. Muy SSS ak ASS. Loola bi ñu ko jëlee, dañoo ko nangu ci ñoom ña taxaw ne ñoo moom, muy Aline Samba Diassé ak ñoom Bibo Bourgi, ay Ibrahima Pouye ak Ibrahima Abou Khalil, rakki Bibo ji, bul ko fàtte.
Jëlaat société bu mel ni sax Canal Info, mooy AN Média, Aïdara Ndiaye, Cheikh Ndiaye boobu wane ne Karim Wade moom mbir mi. Karim taxaw ne moom lenn daal la Karim wax ne moom la moom, muy CD Média la mu wane ne moo ko maye. Muy bi Cheikh Diallo jiite woon. Waaye biñ ci demee, dañoo mujj nangu moomeel yooya, dénk ko sax nit provisoirement, conseil d'administration provisoire, muy Ablaye Sylla mii tey mu jóge fa nekk milliardaire encore. Macky maanaam Ablaye Sylla bu ñu xamoon ci jaayi single société yi ñu ne Karim Wade ko moom, dañ ko ciy jógee, moom mi ko yoroon nekk milliardaire. Société yooyu bi ñuy toxal aéroport bi, ñu suuxal ko, créé waat beneen ci bii nga xam ne moo nekk aéroport Blaise Diagne. Au lieu AS muy def ak wàllu xen ak yu demee noonu, ñu créé boo xam ne Suma Lima Sénégal SLS. Ray yële te ñu waroon a audité waale yooyu. Amoon na benn expert bu ñuy wax Albouri Ndaw, dafa ne gis na Singapour 47 milliards yoo xam ne nañ ne ko am rek, mu dem jëli ko, dem andiwut tous. Karim Wade mujj porte plainte kooku, te muy son droit le plus absolu. Mais jour procès ba, Karim Wade sax te teewu ci, dañ ko gàntal. Maanaam yëfi tappale, sénégalais yëpp di gis, ay journaliste ak ñëpp, te ñooñu nag ñooy témoin, ñoo waroon a taxaw di dénoncer. Kon loolu bi mu amee ba ñu xëy Macky Sall, Karim Wade mujj di waaj a nekk pomme bu tàng. Projet boobu moom, man yaakaar naa ne mën naa cee bind téere. Man mosoon naa nekk karimiste, non seulement nekkuma ci woon n'importe qui. Beneen bi, bi ñu koy fausseté ba muy daanu, ñi doon xiifal comme moom mu entamé grève de faim, ñi doon xiifal, dama ne leen man xiifaluma kenn. Ñu dem ci sëñ Sidi Muxtaar, ñaari oto, sama oto ak oto Alinar. Bi ñu yeggee, ñu yeggee ko sëñ bi, wax ko kaa bi. Bañ fa yeggee sax, doyen Samba Biya gi tey te nekk kii booba, moom mi ngi ñëwoon ci la Macky demee woon Sarli muy ak àjjuma. Moom ñëwar sëñ bi, yeggee wuñ ko sëñ bi jëf ji ñaaw ji Macky Sall defoon. Waaye reporter sportif, journaliste moo dem ba yeggi ko sëñ Sidi Muxtaar. Kon nga xam ne système bi yàgg naa yaatu ginnaaw. Même ñi ci biir kër sëriñ sax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir, parce que loolu bu demee ba journaliste sportif moo koy yegge sëñ bi, sëñ bi wàcceelu ci kaamil jour boobu fa lañ ko fekk, mu def ñu ganu Seexul Xadim, ñu fanaan kër mag moom ba le lendemain ci lañ koy doog a expliquer, wax ko ne ko mbir mi comme li ngay gis fépp rek, système bi ci kër sëriñ yi. Bi ñu waxee ba noppi, sëñ bi daan wax automatiquement ci turu sëñ Seex Sidi Muxtaar, moo ne bu ngeen demee nee leen Karim, comme que nee na jullit la, comme que nee na murid la, lii bu ci dee daa xaru, te jullit du xaru, te muy dëgg. Mais macc nu dimb dana tax dimb wex. Ñuy jóg, sëñ bi woowaat ñu, ratifié ko. Moom moomu mën naa tudd turam, mais soxlawu ko. Mu jaaraat ne bu ngeen demee nee leen ko sama jullit la, murid la, sama doom la, bàyyam moo ma ko dénk, na góorgóorlu te muñ ak lam ca teg. Waaye Macky Sall loolu tax mu xëy bëgg a bàyyi Karim. Karim Wade bañ. Woo na fi Mamadou Ibra Kane, lànk. Mamadou Ibra Kane génn ne Karim wax na ma ñett, benn bi dinaa ko wax, xaj na bi ci des dinaa ko waxi, maa ngi koy xaar. Bi mu waxoon ba léegi waxaatagu ko, bi ci des du ma ko mas a wax. Waaye daal li mu wax nee na ñi ngi ko bëgg a gracier, waaye bëggul grâce. Karim Wade nag li ko war mooy weesuut ay avocat. Moo tax am na avocat yoo xam ne niñ leen toppee noonu lañ leen toppee. Yow ngay juum dem di leen jël comme ay avocat, yaa rey sa bopp. Karim Wade signé wul grâce. Nee na sëñ Sidi Muxtaar, ñu dem ci moom, Macky ne ko dama ko bëgg a bàyyi, waaye bu ma ko bàyyee réew mi day yëngu, dama bëggoon mu dem ab diir nangam. Sëñ bi yónni doomam sëñ Moustapha, avocat bi dem wax loolu sëñ Sidi Muxtaar di magum murit. Nit ñi jàpp ne warut a wax sëñ bi lu dul dëgg. Lam ca jàpp ne mooy dëgg la ko war a wax, waaye teg ci di avocat Karim Wade warta def lu arrangé wut Karim Wade. Moo jaay Karim, jaay sëñ bi, yombalal Macky Sall caay-caay gi. Moo tax coûté na leen seer. Gis nga politiser dossier justice fii la ñuy yóbbu. Ni mu politiser kaawu Barthélémy Dias, fekk ko mu def ba taxaw ne am na ñu ma tiire, seerit leen ci morgue yi wala hôpital yi. Morgue ku fay xool, koo fay xool, néew wala ku wér. Procureur ba woon mat la mu doon Ousmane Diagne, woolu ko justice. Nga ñëw taxaw wax ne da nga koy, dañ koo jaay doole, nga falu député yi ca topp, élection député yi ca topp, nga boole ko sa liste. Génn 2014 di doog a jot, nga bëgg a dal ci Khalifa pour faagaagal ko, na ko Sidi Lamine doon waxee. Daa mel ni fekkee woon na lépp. Noonu bi ñu ko defee, Khalifa Tanor dem ànd ji, ndem si yàlla si ànd ji ak Macky Sall ci jubadeem googu mu doon bëgg a def. Yàlla na ko yàlla yërëm, mu ànd ceeg moom.
Waaye Barthélémy Dias tànn ànd ak Khalifa. Loolu coûté ko la mu koy coûté, mu yëkkatiwaat mbir mi, def ko dossier politisé ko, def ko épée de Damoclès, sëgg ndey sigi dee. Loolu mu def Karim Wade moo dem ba mujj far Karim Wade mujj nekk solution ci moom, far mënatu ko. Loolu la jàppee Sonko. Sonko nag mat la mu doon. Lii mooy problème mu Sénégal tey, leen rek moo mën a am.
Loolu yëpp C'est important.
Karim Wade dem na Qatar, nekk na fa.
Voilà, rappel.
La ko yóbbu Qatar weesu muy kii fa nekk njiitu réew tey.
Ñu daanele la ko yóbbu Qatar, Lan moo ko yóbbu Qatar?
La ko yóbbu Qatar, kii fa nekk njiitu réew, ñoom ñaar ñoo jàngandoo nekk Angleterre. Bi Karim di nekk ci kaso boobu la bàyyi kële dëddu, kee di doog a falu. Bi kee faloo, xaj na ci ñam doon àndal, am ci koo xam ne ñëw na nuyoo ak moom, ñu wax ba xel mi dem ci Karim, mu laaj Karim, ñu ne ko mi ngi Sénégal, il est en détention. Mu laaj comment nan la, ñu ne nangam, moom mu jóg, yor na xaalis, posé wu, moom soxla na Karim financier bi mu nekk comme ni ngeen koy waxee ak yi demee noonu ak yooyu, soxla na ko moom. Bu fekkee ne Sénégal day jël président Sénégal, au lieu mu teg dossier ci yoon, ku mucc mu liggéey ak yow, bu sa loxo taqee mu bàyyi la, waaye def ko di ko politiser, kooku moom soxla Karim Wade andi ko ci wetam. Sénégal xaj na perte wala mu bañ a def lu mu ci mën a nekk, mooy suñ pertement la. Kooku nag ba mu ko tegee ci wetam, tey ñu dem nag ba jamono bi président Bassirou Diomaye Diakhar yelwaani wut de. Gis naa ñu bëri naan ay li muy tukki nangam nangam, gañaa gañaa.
Waaw, loolu dinañ ci.
Qatar ci boppam dafa teg ñoom fonds boo xam ne pour bu ñu dee jàppale Afrique, am ci yoo xam ne mi ngi ci loxo Karim Wade. Mais ba président Diomaye di dem, mi ngi fa nekk bay waaj a ñibbi si doog di koy doog a recevoir. Bu fekkoon daf ko jiital sax, nga ne dafa jàpp ne Karim Wade moo ko ci mën a génne. Mais dox na li muy dox ba pare. Fi ngay xamee ne président Diomaye ku diñ la, mooy régler na la muy régler ba pare, doog a recevoir Karim Wade. Loolu nag que Karim Wade ñëw fii, bu ko neexee ñëw Sénégal, mais li ñu war a defaat mooy procès bi ci boppam lañ war a xoolaat, lan la ci état Sénégal def ak lan lañ la ci defut, parce que CREI yi ci boppam lañ war a audité waat. Bu fekkee dafa am expert bu am ne mel ni Alboury Ndao def ci lu dul yoon, bu waree dem kaso dem kaso. Bu fekkee Karim Wade daf ñu war a fay, ñu xoolaat teg ay mécanisme comme Bibo Bourgi porté na plainte. Bu fekkee ne Karim Wade dañu war a fay, ñu war a fay. Bu fekkee ay tappale la, ñu xoolaat dossier CREI yi, teg ko ci yoon, muy dossier boo xam ne bu boobaa dana tëdd njaaxaanaay. Macky Sall lim ñu def, justice bi mu yàq moo gën a nekk suñ problème tey. Xamoo Karim Wade noo koy defee. Bu ñëwoon tey, su ko président Diomaye bàyyee, ñu ne non, dañoo dil wala nanga. Karim Wade fi ne nii, lu ko président Diomaye di doyee bu dee ci côté poids politique amul. Kanta bu fekkee ne sénégalais bu mën a indil Sénégal ay opportunité fu mu mën a nekk, même bu doon ab américain, ni nga xamee ne noonu la ko roi wu Qatar ba lay gisee, xam ne amal na ko njariñ, mu ñëw jël ko teg ko ci wetam. Su fekkee ne président Diomaye gis na ne doomu Sénégal bi mën na ko, bu ko waxee Karim Wade ànd ci, na ñëw. Mais bu dee wàllu politique wala nangam, ñu bëgg la fee raye ki dil wala, bu boobaa lan la ñuy doyee Karim Wade? Gañe nañ sans moom. Karim Wade yaakaar naa ay dunqam, su fekkee koo xam ne moo wàcc dunqam ci Pastef moom la, parce que mënu ci dara. Man mii di wax ak yow tey jii, ba ma doon indilaat 1000 Karim Wade daal, Ousmane Sonko moo ko gënal, te karimiste laa woon.
Foo teg loolu?
Ah mais dëggantaan, parce que man du ma far ak yambar. Abdoulaye du jurut doomam. Karim daf ma tooñ, daf ma dikk ay dikk yu nekk mu wax ko bi mujj ak Ali Naar bi nga xam ne moo nekkoon suñ coordonnateur bi muy jékki-jékki di bàyyi, ma attaqué ko. Bi ko Karim yéegee gis ni ma def, bu Ali Naar génnee ma génn, dafa mujj bind mail ma ngi nii, mën naa la ko won, mail boo xam ne man la ko bind.
Ku la bind?
Karim Wade. Mën naa la ko wan léegi buñ noppee, boo avancé après dinaa la ko jox.
Lan la la wax?
Non, maanaam di féliciter ci sama taxawaay ak it ca jamono boobu ma ne ko defuma ko pour yow, dama ko def pour sama bopp, parce que yow Ali Naar bu lay boo ko yebee benn yeb na ma fukk, parce que li muy def man warul woon a xëy rek mel ni yow la tooñ, daf ñu ci waroon laaj suñ xaalaat. Waaye li ma jàpp mooy li muy lay ŋàññe yépp, dama jàpp ne mi ngi ci dëgg, mais nag daf ma respecté wut, moo tax ma jàpp par principe laa ko combattre, mais pas parce que damaa bëgg lu la neex. Bañ ca tegee fan nag ci laa démissionné.
Ok.
Voilà.
Concrètement, pour ñu tëj chapitre boobu, audience bi, li ma bëgg xam mooy tey njiitum réew mi wax na li sabab gise bi ak li nga xamante ni Sénégal mën na koy séntu ci li koy jëmale kanam. Qu'est-ce que Karim Wade peut apporter au Sénégal?
Karim Wade dafa doon Karim Wade dafa doon ndaw jege waa ji ci boppam, muy njiitu Qatar.
ndax mën nañ ko
Te waa jooju njiitu Qatar, waxuma sax ami intérêt ci Sénégal, mais dafa am intérêt ci Sénégal, téye pétrole am, jaay ko njëg gi mu ko war a jaayee, téye gazam, jaayee ko njëg gi mu ko war a jaayee. Parce que bu bàyyi woon ba président Diomaye ñàkk fayda, yàlla tere, ba mel ni Macky Sall, Waa France def ko nañ daan def yenn dëkk yi fu mel ni Congo ak yu demee noonu. Su boobaa mën nañoo wàññi prix pétrole bi war a jaayee ko noo xam ne bu waa day impacté ci moom. Maanaam pour Sénégal ci boppam moo Qatar dañoo soxlante, pas kenn ku nekk defal sa morom, mais góorgóorlu ba Sénégal pétrole am mucc, ñu teg ko ci yoon, dafay muccaaleel Qatar, parce que Qatar pays producteur de pétrole la. Su amee pays bu mel ni Sénégal jékki-jékki amu ci lu ko gënal, beneen pays ñëwaat, bu yàggee moom ci boppam dafay daanu. Léegi nag loolu ñuy defante ci boppam, waxuma rek maanaam gagnant gagnant lay nekk ak lu mën a nekk. Waxuma la nag ngeen mën a ànd, parce que Qatar am na KP, muy Qatar Petroleum, ni mu amee bi BP, British Petroleum wala Kosmos Energy wala yeneen yi nga fi mën a gis, ay Woodside ak yu demee noonu. Noonu la amee KP. Te Qatar di modèle nag ci loo xam ne Sénégal daf ko war a roy. Parce que li nga xam ne Congo noonu la sàggane ba pétrole am jariñu ko dara, mais Arabie Saoudi xaw tuut pétrole am du ko jariñ dara, dafa bari pétrole rek. Arabie Saoudi boo xoolee roi ba dafa lënkaloog Amérique ba nga xam ne li mu waroon a am ci pétrole dëgg-dëgg amu ko ci. Li mu ci waroon a am, li ci Qatar am moom mi mujj feeñ. Mais daf ko teg ci yoon ba tey Qatar mën a organiser Coupe du monde ak i valeur am, kenn du ko impacté. Loolu doole ak jël sa alal teg ko ci yoon. Li nga ci mën a déggee daal mooy ni la uudee gisee noonu la lay ëwale. Comme Karim xaritu waa ji la, ñu jege. Du doomu Sénégal, amal na Sénégal njariñ. Te Sénégal bu ko nit amalee njariñ, état warta am noon, warta am xarit, mais ay intérêt lay am.
Merci pour ces précisions, Saa Wolof. Di leen fàttali yéen ñi teewlu, bu ngeen dabee yeneen ci géewal, envoyez vos suggestions, vos commentaires, wala ngeen indi seen ay questions. Donc nos chroniqueurs sont là pour indi leen ay leeral lépp lu leen soxal ci actualité bi. Donc mu nekkoon Saa Wolof fi mu daanale, damay delloowaat kàddu gi le consultant Amadou Diouf, bu fekkee amoo lay dolli ci sujet audience bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sëkk na ko Karim Wade. Ñu attaqué beneen point wu jotaay waxtaan wi.
Je pense qu'il faut mieux qu'on passe à autre chose, hein, parce que le sujet, c'est pas effectivement le passé, ce qui s'est passé entre ay Abdoulaye Wade ak Karim Wade ak ñoom ay Macky Sall. Am na lu bari lu ñu ci xam nag, parce que bind nañ ko, fekkee nañ ko, mais c'est pas le but du sujet. La question était simple, c'est simple que diggante Qatar ak Sénégal ak ki nga xam ne moo di Karim Wade rencontré président Bassirou Diomaye Faye, lan lañ ci mën a jàngat? Donc loolu c'est en 2 secondes, mais bu ñu naree reprendre toute l'historique, donc ku ci nekk bu waxee la nga ca xam, je pense que émission bi fa lay yem. Et déjà, je pense qu'on a évacué presque une heure de temps. Je préfère qu'on passe à autre chose.
Ok, sur ce, on enchaîne avec.